Loolu.
Yaa mel ne ay yuuxu laay dégg.
Xaar yow, ñëw nii ñu dem yow. Kombe.
Woo ko.
Xaar yow, woo ko, woo ko.
Yoo ko rek.
Kombe. Kombe, génnal, génnal, génnal.
Lan la?
Eh, génnal yow, génnal.
Même ma àggale benn bi.
Ma ni nga rocci sa raakol bi. Rocci raakol bi, rocci. Kombe. Yow génnal nii.
Yow lan la? Yow fekk baax na, fekk amul lan la? Lan la yow xanaa nga yaakaar ne yéen a mën. Yéen ñaar ñëpp bu leen boole da ngeen maa mën. Yéen ñaar ñëpp bu leen boole da ngeen maa mën. Da ngeen yaakaar ne yéen a mën. Boole leen seen doole, boole leen seen doole ngeen Boole leen seen doole ngeen xool.
Toogal nii. Ay, taxawal nii.
Yéen ñaar ñëpp mën leen ma de.
Yow li nga waroon mag yëpp sax nga ko karaw sa dënn.
Man maa Yow maa yebaate de.
Bàyyi ko rek.
Ay, mag nga, mag nga.
Man
Xam naa la, mag nga, malfaiteur bu mag nga.
Yow Lii la waxoon man bi may dem, lii nga ma waxoon.
li nga waroon mag yëpp sa dënn bi sax na ko karaw. Kii.
Nga ne?
Lii nga ma waxoon yow bi ma la fi wàcc sànq.
Lan la?
Yow wànq kon yow man ngay jéem a wor.
La muy war?
Yow daal lu mën nañ ne wànq yow sa jikko ji du changé ba ba ngay dee.
Te yéen da ngeen a bëgg histoire te man taluma histoire. Fi mu toll nii sama yaram dafa nagam. Li ma mënoon mënatuma ko. Cool yi ma mënoon mënatuma ko. Wax yi ma mënoon mënatuma ko.
Doo ko mën.
Bàyyi leen ma dem dallu.
Doo xoolal, amul bàyyi leen ma Kombe, Kombe amul jom.
Wàññi.
Réglé te nga bàyyi cagatu bi nga nekkee. Yow yaakaar naa ne at bu jot da ngay wàññi sa caga, mais da ngay gën a yokk. Yow yaa ngi mel ni ouvrier de sexe. Non mais nañ waxante Non, ouvrier de sexe la.
Maa sama tañaan sama fen.
Moom la kay.
Yow daal sa raakol yow fleur bu rafet ngay bañ a gis. Fleur bu rafet boo gis arrosé si.
Ah, jàpp gazon yi di kii.
Comme Waaw.
Sotti sotti.
Teel sa raakol, teel sa raakol.
Yow gën a ñaaw làmmiñ.
Léegi nag.
Ñàkk nga jom yow. Ñàkk nga jom, ñàkk nga ras.
Léegi la mooy ñàkk jom?
Yow yaa sa bopp yaa ñàkk jom. Yow lu ñu la wax yaakaar ne di nga ko bàyyi fekk doo ko tey la wàllu gën a
Waaw, léegi nag def leen ndànk nag. Yéen lu ngeen mën man ma mën ko.
Ñu ñoo
Ay waay Yàlla du ngeen maan te bàyyi maa Mënu leen.
ñun ñoo la wax mënuñu.
Mën nañ ko de, dañoo am ngor rek. Yow loo ma waxoon yow bi may dem wànq?
Lan laa la?
Ouvrier de sexe, yow lan nga ma waxoon?
Waaye yow bi nga demee ci sama xarit. Xarit moom piis daa dama kaay comme que dama génn nii rek kaay nga profité waale ci.
Kaa nga profité waale.
Ndax bu ko defee nga xamante ne sama papa soo ma dóoree sa bu sama papa ñëwee dina xamante ne bi yow da nga maa dóor ci dóor bu jaar yoon. Ndax bëggul ma koy dóor ci dóor boo xamante ne xam nga jaarul yoon. Ba tax na heure bu bëggee génn rek xamal ne dil bi muy tegoon pour man la.
Xaal bu ko déglu kii.
Kii duñ ko déglu.
Xam nga lan la. À l'attaque.
Affaire dóorante yi nii. Xoolal. Yéen a mën ngeen.
Yéen
Yéen
Yéen toog leen yow.
Nga amoo
Bàyyi di ngeen def.
Xaaral.
Yow da ngaa sonn ne.
Yow
Waaye defal ni nga mel ni bu ma wéeru ma ak ki la def nii yow.
Yaa da rey.
Ah. Waaye yow looy def nii?
Affaire woy yi nga ñu jaay pour la.
Ah.
Sa pied d'appui su ma ko fàttee.
Réglé yow.
Waay.
Waay waay sama maar waay.
Sama maar.
Sene marka.
Ah yéen chaque jour coow. Fee laa toll. Fi mu toll ñu ngi may waaj a génn koñ bi nag. Kàcce bi ñu ngi may waaj a génn ndax seen xuloo yi. Su ma tourné ñu ne kër Maalaw jarbaatam yi nii, jarbaatam yi nii, ay waay waay waay, ngir Yàlla dimbali leen ma ngir Yàlla bàyyi coow li. Lan la?
Yow kenn gënu laa gën rëy làmmiñ, sa gémmiñ kon fetal.
Ah, loolu ngay wax.
Dégg nga yow yaa ngi wax yaa ngi
Bu dee fetal ma tiire la nga dee ndeyam.
Da ngay Di dox rek ba pare.
Da ngaa xamul rek. Ah.
Yaa ngi mer de.
Bi yaa xoolal, yaa ngi may saaga de.
Déedéet, li ngeen di coow lan la? Chaque jour coow su ma génnee ñu ne ma sa kër gaa ngay toj. Ah.
Mor ubbee mii nag ouvrier de.
Du kenn ku dul ouvrier de sexe mii la.
Ouvrier.
Luy ouvrier de sexe, luy ouvrier de sexe.
Yaay man du ma yëg si jooy parce que xam naa dama koy rafetal. Xoolal lan laa lay wax nga xam nga wax ak kii. Parce que kii dafa doy waar.
Lu mu defee?
Yow li nga ko dénk naan ko xadi dee ko dóor.
Waaw.
Moom leneen lay def lu bokkul ak dóor boobu.
Leneen lan?
Non mais laaj ko.
Leneen lan?
Non, laaj ko.
Leneen lan?
Kii dafa doy waar, day dugg ci xadi di ko dóor dóor yi metti.
Koy dóor kay.
Dóor lan?
Waxuma la dóor ci yaram de.
Waaw.
Waaw.
Dóor man xam nga mun ma yegg si ci loolu yow tamit nekkal.
Dóor maanaam bili.
Wili lan?
Waaw.
Ay bili mbaay ci biir kër ci biir
Xoolal nijaay.
Eh waay hee.
Nijaay.
Ah.
Soob.
Xam laa la wax.
Non, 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 du loolu. Xar yi moom moo bëgg moom moo koy dóor. C'est parce que donc moom buy génn te xool bay lay foofu dapante foofu dóorante.
yow
C'est-à-dire xar yi moom buy génn day génn, bu génnee ñi jàpp ko dugal ko ci biir, après moom woo ma daana ma sama papa moo ne woon pour su ma dee génn nga dóor ma.
dëgg, c'est pas Du dëgg.
Xar yi si moom moo may woo daana ma sama papa nee pour su ma génnatee nag ma dóor. Loolu
Ban façon dóor laa la wax, ban façon dóor?
Fii laa koy dóoree ci biir.
Si biir ba?
Ci biir néegam.
Gémmiñam bi mel ni
Yow jàppal leen ma kii ma tiit. Jàppal leen ma kii.
Teel loxo yi.
Nijaay xool am na loo xamante ne café moo koy.
Yow.
Loo ko ni loo ko ne kakata loo ko ne kakata.
Yow loo ngay doore? Loo ngay doore yow?
Dóoral.
Loo ngay doore laa wax.